اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل، ودع الذكر لأيام الصبا، فلأيام الصبا نجم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سبح الله في دبر كل صلاة 33، وحمد الله 33، وكبر الله 33، فتلك 99. وقال تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. أخرجه مسلم. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellusiwaat ci xadiisu bis bi. Tey ñoo ngi ci ba tey axaadiisu an mukaffiraati dunub, muy xadis yi nga xam day wax ci liy effacé ay bàkkaar, rëcc-rëcc yi, ñaawte yi nga xam ne juum jaam bi da koo def, lan may effacé ñaaw def yooyu. Tey ñoo ngi ci zikrullahi aqibal faraid, tudd Yàlla ginnaaw julli farata yi. Kon bokk na ci liy effacé bàkkaar mooy di tudd Yàlla ginnaaw julli farata yi. Jëlal nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man sabbaha Allaha fi duburi kulli salaatin 33, képp ku sàbbal Yàlla ginnaaw julli gu nekk, maanaam ginnaaw julli farata gu nekk 33, ñu wax subhanallah, subhanallah, subhanallah ba muy 33, 33. Mu ne wa hamidallaha 33, mu sant Yàlla 33, 33, di wax alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ba muy 33. Mu ne wa kabbara Allaha 33, mu màggal Yàlla, mu màggal Yàlla 33, 33, di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kon mu ne képp koo xam ne day def saa bu jullee farata ba pare wax subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Yonent bi nee na fa tilka tis'atun wa tis'un, nee na loolu yi de 99 fois la, loolu 99 la ak juróom-ñeent, 33 ba muy ñetti yoon. Kon loolu day 99 fois. Nee na nee na loolu de 99 la ak juróom-ñeent. Mu ne wa qaala tamaamal mi ah, bu ko defee mu wax nag ngir mottali téeméer ba, li muy wax mooy laa ilaha illa allahu, amul kenn kon war a jaam ku dul Yàlla, wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bu su tegee loolu muy téeméer, nee na xufirat lahu xataayaahu, nee na des na ko jéggal ay ñaawteefam, ay njuumteem, wa in kaanat mithla zabadil bahar. Mu ne donte sax ñaaw def daa bari ba tolleeg puuriti géej, ak lu mu bari bari ba tolleeg puuriti géej, teewul dañ ko jéggal bàkkaaram yooyu. Géej moom du dañ di fuur. Kon mbokk jullit yi, lu yomba ngi nii: jullit ba pare nga wax subhanallah 33 fois, 33, alhamdulillah 33 fois, moom itam naka noonu, allahu akbar 33 fois, bu ci nekk 33, muy 99, nga teg ci laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bu ko tàyyi dégg def julli, saa bu julli farata ba rek def ko, say bàkkaar, say rëcc-rëcc, say njuumte yi nga xam ne danga ko jot def, muy ñaaw def, muy bàkkaar yu ndaw yi, borom bi subhaanahu wa taala jéggal la ko. Nga moytu na bàkkaar yu mag yi moom yomb naa moytu lool. Li mu nekkoon suñu des tey, yal na Yàlla saam saam leen, jéggal ñu jéggal leen, aar ñu aar leen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Wallahu taala aalam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في رأس الجبل. مل عن النمام وازجره فما بلغ المكروه إلا من نقل.